Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Nu jiital sant buur Yàlla, jiitu na ci sant boppam. Lu njëkk benn aji sant di ko sant, di julli ci sunu sang sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla njëkk na julli ci moom, door nu sant ñu julli ci moom. Di seede ci sunu bopp ne Yàlla kenn la, amul bokkaale, associé wul ak kenn ngir taxawal nguuram. Di seede itam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawu Yàlla la bu Yàlla yónni ci ñun, jox ko njub, jox ko leer. Ñu ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu maynu nuy sax di ànd ak yonent bi ba làq ngërëmu buur bi subhanahu wa taala. Di dénk sunu bopp, di dénk mbokk jullit yépp nu bokk ragal Yàlla, ragal Yàlla sunu kem kàttan, di def yitti ci ragal Yàlla ba yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni: yaa ayuha alladina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yutic illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Buur bi subhanahu wa taala nee na yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla te wax wax ju jub ju dëggu. Wa qulu qawlan sadida, na ngeen wax waxi njub, na ngeen wax wax ju dëggu, wax joo xam ni du bàyyi prox ndoll bu saay-saay mën a jaar di lay ay jëfam. Maanaam dëgg day leer, te boo ko cofee nag saay-saay ci lay prox ndollu ne mbir mi leerul. Moo tax sunu borom ne ragal leen Yàlla ci xam dëgg gi ba pare, boo koy wax di ko wër, wër gi nga koy wër mooy tax saay-saay di prox ndollu moom it di def li ko neex, parce que xam na ne kenn du duut baaraam ci mbir mi. Loolu mooy yaa ayuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Mën na am ay conséquences, mën na am mu jural la leneen ci ay intérêt yoo ñàkk, mën na am sax mu jural la coono. Mu ne waaye li ci topp na ko jar, yuslix lakum amalakum. Sunu borom nee na boo ko defee ma yéwénal seeni jëf, wa yaghfir lakum dunubakum, ma jéggal leen seeni bakkaar. Ku nangu def loolu, féete woo Yàlla, waxal ko dëggam, mooy wa man yuti illaha wa rasulahu. Ku nangu féete woo Yàlla ak yonentaam ngir taxawal ko ci dëggam, faqad faaza fawzan azima. Nee na kooku moo texe texe gu rëy gi, kooku moo texe texe gu mag gi. Te ñun nag li ëpp ci ñun jaamu Yàlla yi ni ñu koy defee ñu ngi ñu koy wax, waaye liñ dul duut baaraam mooy nit kuy def bàkkaar ñu xamal ko ne ko lii baaxul. Parce que bare na tey koo xam ne ci ay caaxaan lu xaraam la nekk ba am ci ay milliards, te maa ngi ragal na sax leeragul ci boppam que ne est-ce que lii muy def nii Yàlla tere na ko wala déet. Bu dee carte, bu dee musique, bu dee xeetu caaxaan rek, ma bañ a tuddati benn. Lu bare ci xeeti caaxaan yi Yàlla xaraamal, dafa am ñu ca nekk ba am ca doole lool. Kenn dootu ko waxati directement, danga koy wër rek. Kooku dimbali woo ko. Est-ce que moom sax dina leer ci boppam que lii muy def lu xaram la? Parce que ñi ko xam dañu koy wër. Loolu dafa bokk ci suñuy feebar. Mu ne yonent moom daawul doxee noonu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Xoolal xew-xew bi xew barki démb. Ku xam Sénégal da ngay jàpp ne Sénégal ci safara la toog. Kenn mënul waat ne réew mi fii nu jëm, kenn mun laa wax ne fitna du fi am. Loolu kenn ñemewu ko waat, xanaa ku xamul li xew. Mais ñi xam li xew xam nañ ne li mag ñi daan wax ni diw dafa toog ci xottu nen, loolu mooy Sénégal. Kenn mënu laa waatal ne Jëmuñ ci ay fitna yoo xam ne ay bakkan mën na ci des, ay deret mën na ci tuuru. Loolu ko xam lu xew mënu ko waat. C'est-à-dire am réew bu tollee foofu nag, dañoo war a fexe lépp lu jëm ci luy taal loolu ñu freiné ko ba bu fa kenn yegg. Waaw, volcan buy nelaw moo ci nekk, mooy liy wër ci réew yépp di taal, dafa bëgg nuyu si suñu réew. Mën nañ ko bañ a fay, mooy ci kaw lépp luñ gis muy joxoñ fitna googu rek nu freiné ko fay ko. Ñu gis ay politiciens yoo xam ne jàpp nañ ne ndomba tànk mooy tax yow nga gën nit. Ndomba tànk nga xam ne ci big rek la aju ak ciw làmmiñ, ñu ne def nañ la nangam, kooku terewul yaay ki nga doonoon. Su doon dangaa jubadi ba léegi dangaa jubadi, soppiwul dara ci yow. Su doon ne ku baax nga woon ba léegi ku baax nga, du la soppi mukk nga bon. Loolu wax la rek bu jógee ci nit. Mais bare na ñoo xam ne baat boobu da leen di transformer, ñu nekk beneen nit bu exceptionnel. Léegi ñoom nit plus lañu, ñoo féete ñépp kaw ndax benn ndomba tànk boo xam ne ci big ak làmmiñ la aju, balaa suba boobu dindiwaat ko. Loolu foog politiciens yi yeewu ci, xam ne du ndomba tànkay tax nit kawe nit mukk ci àddina. Yow bu fekkente ne yaa ngi politique di dagaan baatu askan wi, dama laaj nit ñi seen baat rek. Loolu jarul fitna, loolu jarul saaga, jarul xeex, jarul dóorante. Man dama bëgg ngeen dénk ma li ngeen moom. Su ngeen ma ko dénkee naa leen ko defal na mu ware. Ñu ne la am nu dénk la wala ñu ne la dénkunu la, loolu jar na coow? Jaru ko. Bu ci coow amee rek am na leneen lu nekk ci ndénkaaneel yi, mooy ñi lay dénk du ñoom ngay defal, sa bopp nga bëgg a defal. Mu am ci ay mbokk yoo xam ne dañu fekk ay mbokk yuy réunion ci benn kër, ñu attaqué leen, gaañ ci ay nit, jam leen, ñii ñu tuur seen deret, ñii ñu damm seen loxo. Te ki koy def, bi mu koy def day filmer boppam, day filmer boppam, li ñuy tuddee live. Am sa page Facebook, dem di tas ndaje, def ko en direct, ñu di ko seetaan. Ba fii may waxeek yow, live bi mi ngi ci page Facebook am, ak waxam ak acte yeeg yépp. Mais loolu lu garaaw la. Bu demee ba nit buy dem di agressé ji nit, laajatul mu nëbbatu, mën na filmer wu parce que lii may def nii du lu may nëbb, ndam la ci man. Mais loolu lu garaaw la. Ma defe ne lu nekk mooy justifier loolu. Ñu ne ñii dañoo ñëw suñu koñ di réunion, dañoo ñëw suñu koñ di réunion. Yow doo wax sama kër, suñu koñ di réunion, kër gi jàkkaarloo ak suñu kër. Ñu ne ko génnal suñu koñ parce que ñun soxlawuñu la fii. Yow sa koñ am nga fa lu ëpp sa kër? Amoo fa lu ëpp sa kër. Mais man ñiy def lu bon jaaxaluñu ma, ñi war a sanctionné te sanctionné wun ñoo ma jaaxal. Àddina du yàqoo ci defkatu lu bon, mais mi ngi yàqoo ci ñi war a sanctionné te sanctionné wul. Parce que nit bu defee tuuxi doone bu toll noonu, tuur deret ak ni deret sacré, gaañ nit parce que dafa ñëw suñu koñ te bugguñu mu ñëw suñu koñ, comme yaa moom réew. Loolu nag su fekkee freiné wul, mooy volcan buy nelaw bii ñu toog mën na tàkk ci kaw ñëpp, ndax ñëpp am koñ. Kon léegi dafay mel ni dafa légal ko koo dem koñam rek sañ na laa xool ba mu neex ko mu jëli paakaam wala jaaseem wala yetam génne la koñ bi. Loolu kenn sañu. Sa kër sax nit bu fa duggee am na noo koy génnee lu dul paaka ak jaas. Su ko defee yooyu ñuy bàyyi mu jàll, am kun ciy tuumaal ne moo leen yabal di kilifa nag, parce que ñun li ñuy tuddee kilifa mooy ndomba tànk. Mu am ndomba tànkam bu mag, mu ne waaw, c'est que moom bi waa ji ñëwee seen koñ di réunion sax, woo ne ki ko gën a jege ne ko na génn koñ bi, ñun soxlawuñ ko fii. Mu dëgër bopp ba li ko ci fekk fekk ko. Ma ne waaw, man ñun ban réew lañ nekk? Audacité boobu, est-ce que loolu président sax sañ na? Man gëw ma ne loolu président sax sañ na ko. Bu ko sañoon nit du ko def. Waaw, léegi nag loolu maa tey yooyu ku ko xam ci réew mi ni muy doxee, bul dàq dara luy am ëllëg. Waaye ku mel noonu bu ñu ko sanctionné wul, ba fii may wax ak yow, waxuma jàpp mais enquête sax amul, enquête sax amul ci. Waa minimum kooku bu ñu ko jàppul, sanctionné wun ko, xanaa minimum koy bu ñu xëyee ñu ne ko sëriñ bi yow li nga def jaaduwul, bàyyil tooñ. Waaye xëy na politiciens yëpp a yem, dañoo war a bàyyi seen Violence yi ñuy def, ñoom ñëpp a yem. Violence bokkul ci politique. Ma ne bàyyi leen seen caaxaan yi, wax leen ki ko def. Loolu mooy waqulu xawlan sadida, mooy diw moo def, ne ko diw yaa def. Bu ëllëgee bu ñaar defee, ngeen ne ñaar a def. Loolu mooy gis ak dëgg nag di ko wër. Su ko defee ki defoon lii, su déggee ñuy wër wax ji, waaw naan ñépp la, mais day am courage, bu subaa da koy defaat, parce que xam na ne kenn du ko dut baatam. Waaye nag li may wax rek, bu leerul fii dina leer àllaaxira, dina la leer biir bàmmeel. Wallahi ku faat bakkanu doomu aadama ba laloo sa ndeyjoor bii ci sa biir bàmmeel, di nga xam ne lépp dëgg la. Sëñ bi, rey nit du ay caaxaan de, rey nit du ay caaxaan. Ku rey nit ba dugg biir bàmmeel, da nga xam ne lépp dëgg la. Waxuma rey nit, waaye ku tuur deret ak ni mu sacré, boo wéetee sa bàmmeel da nga xam ne lépp dëgg la. Nañu bàyyi caaxaan yi te sanctionné ñiy def lu bon. Aw woyu kenn du ko may liberté. Woyu palaasam di du ci biir gaañu baax ñi. Te loolooy tax ki bëggoon a def lu bon mu daw, dootu ko def. Boo gisee sharia di teg ay sanctions yu metti ku def yenn bàkkaar yu rëy yi, ni ki njaaloo, rey nit, ñu sanctionné la ci mbooloo, du waa ji moo am importance. Dañoo bëgg a sanctionné waale ki doon waaj a def te ñëwagul. Mooy ku def lii sa ëllëg, bu ëllëgee sa xel du daj nga defati lu ni mel. Yal nañu Yàlla musal ci dof yu mel noonu. Ñu ngi ci weeru yonent bi, ni ko sëñ Abdallah daaneelee léegi.